Maxu fu mu jaar bay trace, yorul tus bëgg ñori classe, wëri naxe lay liggéey, saa su nekk nu muy dikkee. Ñaaña de Maxu la bëgg, bañalu ko dara, lu mu yore moo ko jënd. Pena di xaritam, mayu ko dara, ndax xam na ne Maxu daa dëng. Maxu, Maxu le trompeur lay doon.
Depuis bi ma ñëwee Saint-Louis ba léegi wax yow doo ma dimbale ngir Yàlla nga déglu ma bu baax.
Ah, itam déggoo li ma wax. Nee naa man jot bi nga am yow man aw ma ko. Déjà sama papa sama yaay dañoo fii te taxaw si mbedd bi à chaque fois nii, loolu tamit nag nii la, aw ma jot boobu noonu. Te nee naa tam suñu kër mënoo fa ñëw.
Waaw, mais loolu du dara. Léegi xam nga lan laa bëgg? Dimbale ma rek nga jox ma sa numéro, après man dinaa la woo.
Waaw, loolu amul benn problème, jox ma. Waaye suñu kër daal bu fa ñëw.
Ah.
Sama papa sama yaay dañoo fii trop.
Amul problème, léegi man dinaa la woo.
Waaw, bu fàtte li ma
Mais Saint-Louis neex naa, mais xale yi Saint-Louis nii la ñu mer. Mais dinaa la woo de. Waaw. Maa ngi ñëw sa kër nga naan ma sa papa ak sa yaay dañoo fiir. Yow dama lay wax.
Xale na lu mu tuuti tuuti, xàmmee na kilifaam. Doomu na lu mu tuuti tuuti, xam na nu ñuy julee.
Moo di damay dugg si biir de. Oh. Eh, boy, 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 pardon, boy, kaay. Boy, pardon, kaay, pardon, boy, kaay. Ça va? Ci kër gi nga dëkk, ah? Dimbali ma nga wol ma Fabi ci biir, dégg nga? Wala ama may la 100 francs, dégg nga? Wol ma Fabi, dégg nga? Ne ko am na ku lay seet ci biti, dégg nga? Fabi, Fabi, Fabi. Waaw, d'accord. Waaw, merci yow, boy, kii boy bu baax la, ah. Waaw.
Eh, Soxna Anta, Soxna Anta. Eh. Kon yow yaa tala nelaw.
Waaw.
Sama kër waxuma woon bu fi kenn taxawaalu di fi seet si ay jigéen. Sa doom Fabien am na ku koy seet, mu ngi si kër gi, mu ngi si buntu kër gi. Maa ngi si biir nag, loolu lu ñuy lijjanti la.
Famille. Ah, xaaral ma jóg. Famille la. Famille. Waa famille yow.
Naam yaay.
Waa famille yow, kan moo la mos a seet ci mbedd bi? Kan moo lay seet ci mbedd bi? Waaw. Famille, xam nga sa papa mer na. Famille, danga may fontoo.
Waaye xam ko.
E taxawal. Yow dangaa mos a am fit ñu lay seet ci fii ci kër gi yow. Ah? E génnal ci biti. Nga wuyu ku lay seet, nga entré ko ci salle bi te nga woowi sa papa. Cim.
Yow ku la ne nga ñëw suñu kër. Nee naa bu ñëw suñu kër, sama yaay sànq la ma woo. Yow indi nga ma problème. Sama yaay nee na nga ñëw. Nee woon naa bu fi ñëw, nga fiy ñëw. Wuyu sama yaay.
Yàgg na maa dégg ñuy kañ takkusaanu Ndar géej. Yàgg na maa dégg ñuy kañ teraanga Ndar géej. Waaye ba ma fa demee la ma fa gis raw na la ma doon xalaat.
Waxuma la bu fi ñëw. Xoolal problème yëpp bu ma fi indi.
Mbaa jàmm la?
Xam nga mos du jàmm. Waxuma la bu fi ñëw.
Waaw, mais man nit kese laa nag yow itam.
Waaw, toog a xaar ma ñëw.
Waaw boy.
Waaw. Waaw.
Merci beaucoup, kontaan naa, dégg nga? Mais xoolal nag, dama bëgg xoolal bu ma yàq. Xam nga lu ma bëgg nga dem, bu la fi paa bi fekkee da lay dóor. Paa bi bëggul ay xale yooyu, dégg nga? Da ngay yaru nag, kontaan naa, dégg nga? Waaye jugal dem nag bu fi.
Soxna Anta.
Naam.
Kaay.
Bu jugal ngay ay ant nii. Waaw, maman, ça va?
Sant Yàlla.
Ça va bien. Yow boy, yow ku réew nga, ah? Yow kii mot la yaay. Doo ko ne tata. Nga naan ko ay soxna Anta. Ah? Yéen amu leen benn yar, ah?
Eh, yow doo noppi. Yow kañ ngay noppi?
Maman, pourtant.
Eh, dimbali ma waay.
Yow di kii di borom kër bi ngay nekk ratatati.
Ah.
Yow ki ngay seet kii mooy baayam.
Ah.
Ah sa doom.
Famille. Famille. Famille kaay.
Naam yaay. Waaw.
Toogal.
Famille xam famille yaa xam kii daa xam kii.
Waaw papa, xam naa ko.
Ah, te lu mu si gën a métti mooy booy.
Booy.
Waaw, naanu booy ay jaaral nii. Yàlla mooy sa tànk fii.
Waaw, Fabi bi moom laa doon seet.
Fan ngeen xamante?
Fabi ñu ngi xamante ci pont bi fii.
Ah, dox dajal. Dox dajal du ma ko may sama doom.
Waaw.
Génnal. Ma mag sa baay nga may wax ay xale ay booy. Jugal. Jugal.
Pourtant kii dama wutoon noonu.
Taxawal eh. Téye sa saak.
Lii nag.
Nee na da koy may saak nag nga ma neex. Ba may am da nga judd.
Waaw.
Si biti.
Ah.
Yéen nag yéen a may bëgg a yablu. Comme ba mu fi duggee ba léegi kenn yabluwuma. Sa doom ji nag da nga wax ak moom. Waaw, doom ja ndey ja.
Waaw waaw. Daan ñu doom ja nday ja kay ndax yéen a ñu yobloo. Famille yow danga maa yab. Famille yow kañ nga commencé génne di bëggante yow ci mbedd mi yow?
Yaay, ki wax naa ko mu ñëw fii nii yaay.
Eh, déglu ma. La mooy bu mu ñëw fii yow famille kon yow da ngay génn ci mbedd mi di bëggante ji yow ci mbedd mi yow.
Yaay, ki wax naa ko mu bañ fi ñëw.
Eh, la mooy mu bañ fi ñëw? Famille yow foo xamee kii sax ba nga yenu ko indi ko fii jaaru nii di nga xam ne amuñu benn respect si nit, éducation sax amuñu ko, ñu téye sa baay di damaj damajee nii naan ko ay booy. Ah famille, gis nga famille jigéen bu baax day toog ci peggu ndeyam, yaa may dégg, ba góor gu baax daagu naan ko ñëw fekk si ko, waaye jël sa tànk bi parang parang si mbedd mi genre nit bu nekk nga indi wala dañoo tegoon kër gi ku neex dugg ku neex di génn la amu fi de, kër gi ñaari baata fi am, waaw wala déet, yaa may dégg de. Eh, dimbali ma waaye.
Yaay, ki wax naa ko mu yaay.
Eh, bul ma tontu ah, dégg nga li ma la wax yow ñàkk a jom ba bëgg a dee. Eh, jógal waaye yow nga dem ñàkk ful la xale yi nga xam te ni yow dem leen rek.
Maxu fu mu jaar bay trace, yorul tus bëgg ñoo di classe, wëri naxe lay liggéey, saa su nekk nu muy dikkee. Ñaaña de maxu la bëgg bañalu ko dara, lu mu yore moo ko jënd. Pena di xaritam mayu ko dara, ndax xam na ne maxu daa dëng. Maxu Maxu la trompeur lay doon. Maxu fu mu jaar bay trace, yorul tus bëgg ñoo di classe, wëri naxe lay liggéey, saa su nekk nu muy dikkee. Ñaaña de maxu la bëgg bañalu ko dara, lu mu yore moo ko jënd. Pena di xaritam mayu ko dara, ndax xam na ne maxu daa dëng. Maxu